Dafa am ñu ne ci bopp réew mi lu ñu digoon askan wi, dafa am lu ñu digoon ci wàllu gestion, dafa am lu ñu digoon ci wàllu ŋàbbin, dafa am lu ñu digoon ci wàllu jubbanti, dafa am lu ñu digoon ci wàllu doxalin. Mënoo xëy xëy sotti soppi lépp, wala nga xëy xëy sottal lépp, mais bëgguñu saañ buy xeeñ ñu bokkul ak la ci butéel ba. Day saf tricherie. Jàmm soxla nañu ko, mais jàmm mu ngi commencer ci bañ a pratiquer les pratiques de Macky Sall, bañ a pratiquer les pratiques d'Abdoulaye Wade, bañ a pratiquer les pratiques d'Abdou Diouf, bañ a pratiquer les pratiques de Senghor. Ñi nga xam ni ñoo fi samp tey système bi fi nekk. Dañu gis ni réew yi buddeeku yépp ci wàllu développement, seen ressource ñu moomal ko seen bopp, lépp mu ngi jeexeeteloo ci ñu buddi système ya fa nekkoon, indi changement complètement. Khalifa, ça fait un an gisuñu jéego bu am solo bu ñu teg ci wàllu développement agricole. Et pourtant ñi yor agriculture, ñoom ñu ngi yokkal seen bopp ay jéego.
Ah oui.
Gisuñu ñu teg jéego bu am solo ci wàllu industrie. Et pourtant ñi ñu ko dénk ñu ngi yokkal seen bopp ay jéego. Gisuñu jéego bu yokk ci wàllu commerce. Et pourtant ñi koy jiite ñu ngi yokkal seen bopp ay jéego ci wàllu commerce. Gisuñu ay jéego ci wàllu collectivité territoriale. Au début da ngay gis ministre yi, daaw laa jëkk a wax bi ñuy soog a taxawal gouvernement bi, am ay ministres yu bëri yu def ay sorties. Mabouba Diagne mooy jiite woon bi ñuy set setal Sogas. Ma ni ko non seulement lii du sa rôle, parce que xam nga ni kon ki ñu ko dénkoon liggéeyul, mais ki ñu ko dénkoon non seulement élément wu système bi la, mais la mu fa yàq dafa jéggi dayu. Fii la taxaw di tenir tête techniciens yi nga xam dañu nekk ci secteur primaire, ñu di leen sonal, di leen mitital ba mu lompooñal agriculture, lompooñal élevage, lompooñal pêche. Kon kooku dafa tële, dañ ko fa war a jëlee. Kon du dem di set setal, waxoon naa ko fi de. Ma ne est-ce que ministre yi ñu fal comprendre nañu li nga xam ni mooy projet bi? Non, comprendre nañu ko. Ma gis ñuy proposer ay baykat pour ñu fusionner wala ñu adhérer ak ñu ñuy wax ñuy def agro business. Man leen yéen a ngi aw ci tànk rey paysan bi. Ci 10 mètre suufam yi nga koy xeebal, xamoo ni moom chaque mètre est compté pour moom. Bàyyi leen ko ak suufam te dooleel ko. Tey demal ci monde rural bi, tekk la def, dara xewul, dara bougéwul. Dafa mel ni gouvernement bi faalewul mbay mi année bii nii. Lu ñuy joué lan moo tee ñu def remaniement ministériel, teggee fi ay ministres yoo xam dañu incompétent. Man mënuma woon a gëm bi may xët xëti di xeex pour Pastef ak projet bi. Mënuma woon a gëm ni dinañu toog ba léegi kenn du tudd ndox mi, ndoxum Sénégal. Khalifa, kenn tuddul Aquatech, tey la ñu gën a yokk seen confort. Kenn tuddul CO, kenn tuddul Phoenix Eau, kenn tuddul CDR.
CDR.
C'est non, CDR moom dafa judd sax après nag, ci nguur gii lañ ko xam ñun. Ci nguur gii lañ gis CDR dem ci affaire Jolof naan day nangu seen ndox, askan wa résister. Defuñu benn geste nii benn effort buy dalloo xelu population bi doon ñafe pour ñoom ci ni noppi nañu pour jox leen seen ndox ngeen am souveraineté. Souveraineté mënut a am mukk te ndox, nit ñi amuñu autonomie ci wàllu ndox. Autant des propositions. Combien de Sénégalais yi nekk à l'étranger ñoo jënd ay machines yu bënd ay forage indi leen fii Sénégal? Avant alternance bu nekkoon 100, tey 1000 la ñoo xam ne am nañu ay outils, ay machines yu bënd ay forage. Ça devient un métier boo xam ne ndaw yi dañ koy jàng pour xam nan la ñuy bënnee forage. Mu doon lu yomb lool, mais ndox di gën a cher Sénégal. Laajal waa Ndakaaru, laajal ñeneen ba xam ndox wàññeeku na wala déet. Pire, dañuy am zone yoo xam ne dañuy toog toute une semaine du ñu am ndox. Waaw, bu ñu ko jàmbatee ci Macky Sall, duñ ko jàmbat ci Diomaye.
Ah, dëgg dëgg.
Xa kay, xa kay, service bi état war a joxe des ba léegi. Fan yee passé la ñu fi jàpp ñaata nit ñu doon falsifier ay passeport, falsifier ay certificat de décès, certificat extrait de naissance, falsifier, falsifier. C'est-à-dire que lépp luy njublan njublan di gën di yokkuwaat ci nguur gi ñu nekk, c'est inimaginable. Ñu gën a bay bayal.
Ay médias yu jël ay journalistes génne leen, jël ay soi-disant chroniqueurs favoriser leen, ñu continuer di saaga pouvoir, xayma ay mbon mbon di ko génne, di ko exposer, ñu toog seetaan. Ñu gis benn usine boo xam ne ay Sénégalais ñoo ko implanté, comme Serigne Mboup, comme usine bi nga xam ni daf doon transformer, day transformer soble. Ñaari ministre jóge fii dem ba Sénégindian bi bokk ci ñi gën a sonal béykatu Sénégal yi, di inaugurer ab chambre froide am, bàyyi Sénégal bi implanté usine bi tax béykatu Sénégal bi sobleem dootul yàqu. Ba Jomaay bi mu demee côté boobu la soog a dem inauguré ko. Mais autant ci ay problème ba tey mënuñu régulariser li nga xam ni mooy allo Dakar yi, mënuñu régulariser allo Touba yi, et ñu ñëw régulariser ay Jakarta. Affaire bi am benn lenteur bu jéggi dayoo. Ay lanceurs d'alerte génn comme ay ñoom Clédor Sène, comme ay ñoom Dame Mbodj, ku mel ni Mansour Diop, ku mel ni
Moustapha Diop.
Moustapha Diop, ku mel ni Cheikh Ousmane, ku mel ni ñeneen ak ñeneen, di dénoncer des choses yoo xam ne day mel ni gouvernement bi dégg ko. Ousmane Sonko li wax dëgg la, il est grand temps ñu agir comme ni ko Sénégalais yi yaakaare woon ci ñoom. Layam layam gi dafa ëpp, parce que loolu moo tax un Sénégalais se permet di saaga yeneen Sénégalais yi nga xamante ni bii duñu ridicule benn yoon. Saa su ne mën nañ ci génn, mën nañu dugg ci xànni diw génn te duñu niin. Taxaw di cautionner ay saaga digg penc.
Teguwul fenn.
Ousmane Sonko li mu wax ci waxtoom la ko waxee. Il est grand temps ñu changer. Amul maslaha. Maslaha mu ngi tegu ci ak njub. Maslaha mu ngi tegu ci lu leer. Maslaha mu ngi tegu ci jéem a liggéey. Dama proposé woon bi ñuy soog a amal alternance, ma ne Ousmane Sonko na xam ni moom mooy Thomas Sankara. Thomas Sankara ci ay jamono, xam nga nu mu doon def? Da doon dem ci ay école di cibler ay école, di ñëw di indi ay môle ak ciment, di entamer les constructions des classes, ñépp ñëw jàpp ci. Mais demal tey fi ñuy gagner marché public, entreprise yi doon gagner seeni marché dafa gën a yokk. C'est vrai que jub na, am na changement ci jubal gi, mais dañuy gën a continuer di gagner marché yi, alors que am na ay salle de classe yoo xam ni gouvernement mën na ko tabax sans dépense, ci façon boo xam ni dafay ànd ak fulla ak fayda, ci façon boo xam ni dafay tegu ci ay normes yu leer, ci façon boo xam ni dañuy xam ni lii kenn moomu ko, askan wépp ko bokk, ku ne dugal ci loxoom. Na Ousmane Sonko woote ni damaa bëgg a tabax 10 salle de classe, suba ak jàmm damay dem Sibassor. Képp kuy entrepreneur, képp kuy sénégalais, maa ngi lay woo, balaa am une semaine ñu tabax 10 salle de classe yooyu. Nga xool, dañuy jékki-jékki Sénégal fees dell ak ay classes, duñ ci rendre compte, parce que fu mu woote ñu wujj ko. Mais ñi entouré gouvernement bi dafa bari ay anciens systèmes yoo xam ne discours dong la ñu am. Xejjiwu lool ci Cheikh Omar Anne, xejji lool ci Abdourahmane Diouf, xejji lool ci ñi jiitu woon sax ñooñu nekk ci biir administration, parce que ay fonctionnaires lañu. Continuer ba léegi di contrôler la situation. Ousmane Sonko wax na dëgg de. Li mu wax téeméeri dëgg la. Omelette nag doo ko lekk te tojoo nen. Mais layaam layaam gi dafa metti. Bu ma kenn wax ni Pastef fa ngay toj, non, amul benn coow. Question de responsabilité la. Na ku nekk assumer responsabilité am, xam li ko war, xam li askan wi di xaar ci moom, xam yan responsabilité la war a jël, xam lan la war a def. Et ki mu àndaloon démb gënal ko ki ñëw bëgg xejj tey ci nguur gi. Ñu fàttali président Diomaye yi ni ko ñu bëri tey ñi nga xam ne bu tis yoolee ñu ne kay ramuka la, non seulement gëmuñu ko woon, non seulement fooguñu ko woon, mais xeeboon candidature am moo tax jàppale wuñu woon sax coalition Diomaye. Xeeboon sax moom personnage am ak personnalité am. Yàlla weddi leen. Ñu ñëw imposé wu, mu nekk homme d'état, ñëpp xam ko, ñëpp di ko tàccu. Kon tey lu mën di am, nañu toog waxtaane ko pour trouver solution. Sénégal dana soppeeku de. Waaw waaw, te am na yu ñu bëggul. Dafa am ay nit yoo xam ne ay don lañu.
Pont de Dieu, boo ko accepté baax na, boo ko accepté wu coopérer ak moom, da ngay taajaboon yi mu continuer moom di percer. Parce que li koy def tey, boo déggee ñi critiquer ci rajo yi, Ousmane Sonko nee na matuñu 10 000, yàgg mu ne matuñu sax 1000. Mën na ko, tu as parfaitement raison, matuñu sax 300. Ay benn benn nit lañu yu am seen tuut, xëy ñu gontuñu, dëkk ci appartement wu 1 million, di dawal oto bu tooy, foo leen fekk ñuy sañse, seen poos am ay liaas te xëy ñu gontuñu.
Kenn xamul
Ñooñu bariwuñu. Rajo yi seen mooy seen ay poste, ñu neex làmmañ, foog ni mun nañu convaincre Sénégalais yi. Ñu recruter ñeneen, dugal leen ci ay bureau, jox leen ay ordinateur, ñuy saaga képp koo xam da ngay wax pour soutenir projet bi. Mais loolu bu ñu fa yeggee tey, affaire bi amul maslaha ak layam layam, dafa laaj dëggu, dafa laaj rigueur, dafa laaj soppi li fi nekk. Sëñ Saliou Guèye wax na ko, ay DG yi yoo xam ñu ngi commencé tabax ay kër yu pharaonique yoo xam ne jar na ñuy poser ay questions. Et puis ñu enlever complexe bi nekk ci ñoom. Il y a des DG yoo xam ne ils osent. La moo indi woon débat salaire directeur bi, salaire directeur bi. Yow, kañ la fi DG commencé am salaire bu ngand ci nguuru Macky Sall te kenn daawul fooy ay salaire? Tey ñu bëgg a jël nguuru Pastef exposé ko ci mbedd mi parce que dañ koo ñimee, parce que li ñu foogoon bi ñuy soog a fal amul tey. Waaw, dañu foogoon ni dañuy ñëw mettre la pression, def réduction des comptes, jàpp les vrais voleurs. Da nga foog ni benn benn yi ñu jàpp nii, yëf yi ci Ousmane Sonko ju ñu ne ko dem, yëf yi nekkul ci ñoom de. Mais am na ñeneen ñuy continuer di doxi seen ay soxla ni mu leen neexee.
Waaw, kenn du leen tudd.
Mais bàyyi, il faut ñu jubbanti loolu. Dette cachée yi, fan la dugg? Fan la dugg? Fu ñu ko làq? Fu ñu def perquisition, génne xaalis yi ñu denc ci kër yi? Juñu na ko. Bu waxee magistrature, pourquoi am ñuy tëb di dal? Mais attaqué wul kenn. Daf ni li fi doon am ci nguuru Macky Sall, ñi ko doon defloo ay magistrat, magistrat yooyu ñu ngi fi ba léegi. Kon war nañu ko jubbanti. Loolu lu ci grave, loolu lu ci metti, parce que waxu démbam mënut a wuute ak waxu tayam. Xam nga lan la? Ñeneen ñi nga xam ni ay cadre lañu, ay kàngam lañu ci biir Pastef, même bu bokkul ak Ousmane Sonko ak président Diomaye, nañu toog def póotum biir nekk, waxante réalité, xam ni réew mi dañu leen ko dénk, ñu génn ci bureau yi. Nguuru Pastef du nguuru toog ci bureau. Nguuru Pastef du nguuru jël roppalaan dem voyager, dem xool ay chantier ak ay développement. Nguuru Pastef nguuru nekk sur le terrain la, pratiquer, appliquer. Il faut ñu appliquer, fokk ñu appliquer. Mais fal ay nit yoo xam ne ci ay DG wala ay ministres yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngi nourrir sa parti. Man contre ma dàq bi Waly Diouf Bodian def ay nit port, ñu koy lawti lawtee, parce que xëy na moom tempérament moo mel noonu, buy jël décision daf koy jël ak xadar et cetera. Loolu naturel la. Mais yeneen DG ak yeneen ministre yi nga xam ne dañuy màtt di ëf, di dàq ay liggéeykat, di fa dugal seeni ay militants, jël seeni ay ñoñu parti. Non, liy xeeñ Yàlla bu ñu ko yàq.